Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu jotaay bi yëpp.
Silence.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ñi teew fii yëpp tey. Di xamal ne rafetlu naa lii tey ak lu làmb. Tey suñu frère, suñu mbokk, suñu lépp muy Lac de Guiers, natt wàcc ci kawam. Taalibe Serigne Babacar Sy boobu. Ma gis fi waa Pikine, ma gis fi waa Parcelles, gis fi ñëpp, mu doon loo xam ne lu rafet la. Ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi, mais tey sama yaram dafa daw. Lu tax sama yaram daw mooy champion bu mel ni Lac de Guiers bu ñuy jël tey mooy meilleur leader Sénégal, moo fi gën a riche palmarès. Tey su ma gisee tey ñu taxaw di wut ndimbal te làmb am kattan boo xam ne tey bu ñu concerté woon tey mbir mi warul yegg fii ba ñuy wut ndimbal. Vraiment lii nattu la, day dal ku nekk. Barki Seydina Mohamed. Mais nag bàyyi nañ ko ci loxo suñu borom, suñu loxo suñu borom bi nga xam ne tabaraka wa taala bi nga xam ne moo mën lépp. Ñu ngi sant les bonnes volontés, di sant Bécaye Mbaye, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Du question ko ba Lac de Guiers dafa war a am combat pour fay lii, déedéet. Nattu la, dinañ ko fay te du doon combat, duñ ko jaare ci ay combat, duñ ko jaare ci ay dara. Ñu ngi woo président Youssou Ndour. Youssou Ndour, Youssou ma jigéen bi nga xam ne moom vraiment bu làmb amee yenn jéego yi moom taxaw na ci, muy avocat wu làmb. Ñu ngi koy woo lii nga xam ne moo ci des na ko mottali. Lac de Guiers génn fee mu nekkoon, dellu ci ay entraînement am, parce que Lac de Guiers symbole la, légende la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Léegi dañu jox Ama Neex, le grand champion. Tàccu leen Ama Neex.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi toog ci salle bi, ah, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Man kontaanu ma quoi, non, ndax tey ñun li nu dal, man Tëngéej laa dëkk, man dëkkuma Géejawaay de, Tëngéej laa jógee. Dama demoon entraînement, damay doog a yeewu. Fatma moo ma woo, wax ma ko démb, ma ne damay ñëw assister. Li tax may assister nag lenn rek la am, muy jullit laa, Lac de Guiers jullit la, dëkkuma Géejawaay, ay adversaire laa fa am, Tëngéej la ma dëkk.
Tey natt boobu bu ko dalee, ñun lu ñu war mooy quartier yi bari na fii, gisuma fi koo xamante ne Parcelle, xanaa kenn laa fa gis muy Serigne Ndiaye. Amul waa Pikine, amul waa Ngor, amul waa Yoff, amul waa Yaraax, Pape Sarr. Waaw, non, boo dégg Pape Sarr mooy Géejawaay, dëgg la, mooy Pikine, dëgg la, mais maanaam mbëri laa tax muy wax. Waroon na mooy ñëw assister. Ah, fii ñëpp a nekk ci contrat, fii ñëpp a nekk ci contrat, ah, ñëpp a nekk ci contrat, di bëri, di entraîner, di dallu, di récupérer. Am déet? Lac de Guiers deful yëfi njublang de, natt bu jóge suñu borom dal ko rek la, te mën naa génn léegi man mu dal ma baa mu dal keneen. Te li am importance mooy yow, yonente bi salaa salaam nee na li nga yéene sa bopp yéene ko keneen, ne nga mën a doon am jaam, am jullit. Buñ ko seetaan, buñ ko seetaanee suñu bopp lañ seetaan. Gi ala Géejawaay li ñuy wax Géejawaay benn bopp, nañ jóg, autorité yi nañ jóg jàppale booy bi mu.
Waaye tàccu leen loolu, waaye am na solo.
Fii kenn mënul, suñu borom rek moo man. Fii ku teg ku Yàlla teg loxo moo fi ne ak ku Yàlla dimbali. Yërmande nag laay waxee yéen. Géejawaay rek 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 waroon naa mën a soutenir Lac de Guiers mu génne. Mais dëgg laa wax, man du ma fen.
Dëgg la.
Man kenn joxuma dépense, man ngaa jox sama bopp dépense. Mais dama ne la Géejawaay rek laa la wax, waxuma Tëngéej, waxuma Mbaa, waxuma Pikine, waxuma Géeja, waxuma Parcelles. Damay la Géejawaay li fa nekk waroon na yaa mën a jàppale seen doom. Ndax Lac de Guiers, ah, xamul ma ko dara de, fa dëgg neex Yàlla, ndax li ñuy gisante bari moo jumul ñaari yoon laa ko mas a gis si àddina jaxran nii. Kon donc li am solo mooy weere ngeen torop yéen waa Géejawaay. Waaw, non, da ngeen weere. Man waruma woon a ñëw fii toog naan damay am lu may communiquer. Waruma, man Tëngéej laa dëkk, dafa sori, damay taalaat sama oto dem ñibbi. Mais Géejawaay dama ne la ñoom rek, ñoom rek kese day duggoon génne, duggaat génne, barki yonent Yàlla mu mat waa ji génne.
Jërëjëf, tàccu leen ko. Jërëjëf, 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 am na solo. Wax bi nag, gars yi, silence.